Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk ñu leen di dégtal ay révélation yu am solo waaye ay jàngat jëm si actualité politique Sénégal. Bu leen di fàtte di abonné ci seen bi, bës cloche de notification bi, di aimé vidéo bi. Bu fekkee patriote nga, waaye tamit bu fekkee sénégalais nga bu bëgg sa réew, bëgg Sénégal avancé, bu leen di fàtte di like vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñu andil leen nag ay révélation yu am solo waaye ay jàngat comme ni ñu ko waxee jëm si actualité politique Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bii nag nga xam ne gis nañ ay opposants yoo xam ne taxaw nañ temm ngir gàllankoor leen, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Kane mënoo nekk sénégalais ba pare di gis premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu wóor na la ñii moom boo leen déggee seeni kàddu, seen bëgg-bëgg nekkul lenn lak lu dul Sénégal avancé. Yow nga nekk Sénégal, juddoo Sénégal, dëkk Sénégal, sa lépp di Sénégal, ba pare nag nga bëgg ñoom ñii ñu daal di échec. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne jamono bi opposant bi ñoo ngi koy def, waaye tamit ñi nga xam ne tamit ànd nag ñoom, surtout nag si élection législative yi nga xam ne nag si la ñu jëm, mu doon diabolisation boo xam ne ñu ngi ko commencé def di ko jëmale si ñoom. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar loolu, ñàkk dinañ si ñëw gën koo yaatal. Ñu bàyyi leen nag ak vidéo bi mu nekk ay révélation comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, ku doon bañ ba Yàlla jox nit ki koy fal force, nga war a nangu nag bala nga am gàcce àdduna àllaaxira. Moom ngeen nangu Pastef ñoo yore réew mi, ngeen bañ Pastef ñoo yore réew mi. Du ko yore 1 an, du ko yore 2 ans, du ko yore 3 ans, du ko yore 4 ans, du ko yore, dana dem 5 ans ëppale di dem. Kon nag bu yow ngeen nangu rek, ngeen noppalu. Gis nga, teel a nangu jël da lay dimbale rek, teel a nangu ne jël daanu naa da lay dimbale. Loolu mooy moom la moo leen jik. Ñu ngeen doon xeexal te ñoom amuñ doole, yéen ngeen am doole, ñu foqarte ko ci yéen, yore doole ji. Mun mu leen a xeexal ñoom, noppalu leen. Ñu mën leen a xeexal Pastef, ngeen noppalu. Bu leen fàtte Pastef fi ngeen amoon ay gendarme, am ay policier, am ay nervi, am ay nutriti nu mu force occulte, am ngeen lépp, amoon ngeen ko. Fu ngeen mujjee? Fan lañ mujjee? Nërmelu ci suuf si. Ñaata lañ leen duma? Premier tour musta am. Tey nag kon bu yeboo ngeen noppalu. Yéen ba ngeen amee doole ji sax lañ roofoog yéen, ngeen de sànni ay lacrymogène ñuy capté, di naan lacrymogène di leen ko delloo ba mujj mujj gi ngeen xam ne du sotti. Ngeen indi dragon, ndox mu tàng xëpp boy lijjantuñ ko, ngeen indi lu ne booy dem ba nangu réew mi ci yéen, téye ko ci seen loxo yi, ngeen ñëwaat naan booy ay booy xoolal yéen da ngeen naa defu leen fi dara, booy xool leen ah li ngeen waxoon defu leen ko. Ba yéen 12 ans ngeen yore réew mi, du juróomi at de, 12 ans ngeen yore réew mi, 12 at, 12 at. Dama ne li dugg kaso ci seen nguur gi amul ku ci mës a dugg kaso ci benn nguur gu tollu noonu. Li dee ci seen nguur gi ci wàllu xeex ak nangam musta am feneen ak leneen ak leneen. Kon leen noppalu leen, yaxatu mu laa la ñu ngi noppalu ngeen tëdd nelaw. Waaw. Kañ salaamaaleykum mbokk, maa ngi lay ziara de. Sonko day ku ko bañ ku ne yaay sonn rek, ku ko bañ yaay sonn. Te xol bi day yaakaar naa ne xol bu mel ni xolam dana jafe de, xol bu mel ni xolam dana jafe. Bu mu fàtt ne député yi mu fal bari na de, maire yi mu fal bari na de, ba fal président de la république. Allahu akbar. Ah, du Sénégal rek de, am na beneen réew itam de. Président yi kay moom yaakaar naa ne sax léegi am nañ Pastef, Gambie sax léegi créé nañ Pastef. Ah cam, Yàlla barkal ko, barke yal na ko Yàlla gën a sàmm aar ko, yal na ko Yàlla sàmm aar ko. Baa mi nekk, baa mi mu ngi fi de, waaye day nëbbu. Mu ngi nekk Dakar, mu ngi Dakar, day nëbbu de, mu nga koñ ba mu nekk dëkk, waaye day nëbbatu. Mi ngi daal daanaka day yendu ci yenn kër yu ruqe ca Technopole ba fa lay yendu. Waaw, mu ngi koy nëbbatu de. Gaa yéegee de yaakaar naa ne moo moytu gaa jël si ko de. Waaw. Bougane moom bu déggee président ci yéen la soobee sama borom, président day moom du ko mos a dégg. Kii chef de quartier sax mënu ko, jël naa président, jël naa sax chef de village, chef de quartier sax mënu ko. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla gisuñ ci moom lu tax ñu koy fal chef de village boo koy naan président ak nangam. Xam naa président Bougane moom booy ba ngeen wax ko mu toog kalme ko, danañ ko rang parce que am na xaalis boo xam ne xaalis bu lewut mu koy maye, nit ñi rang ko de. Wallahi nit ñi boo amee xaalis danañu ñëw, dañ la topp de, boo jeexalee la ñu bàyyi la. Waa ji daa amoon xaalis lool, benn waaye amoon na xaalis lool, nit ñi topp ko guddeeg bëccëg di ko wër di rang këram def lépp, Yàlla nattu ko mu ñàkk xaalis, gaa yi bàyyi ko, kenn ñëwatul.
Day yendoo toog moom kenn dong ba ngoon, du gis kenn. Mu gis benn xaritam ne ko: "Waaw, ah waaye sama waay, man yéen da ngeen maa bàyyi de, ban bàkkaar laa def ba ngeen bàyyi ma? Ndax gisatuma ci kenn." Mu ne ko: "Sa bàkkaar daal," mu ne ko mooy ñàkk rek ngi ñàkk daal mooy sa bàkkaar, ñu bàyyi la. Kon moom na am na da sànni ci nekk dof. Ah wax dëgg Yàlla kay, gars yi dañ ko jege si jigéen war Sénégal moom ko génnee xaalis moom ñu sang la sëm la. Waaw, ñun nag parti bii de Pastef amul génnee xaalis maye de, déedéet. Ñun kay ñooy génnee xaalis jox président Ousmane Sonko, premier ministre de Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu liggéey. Waa kay, ca kaw nag ca kanam. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Doon Ndiaye dafa présenté projet bi rek, waaye projet bi ñu ci bind bari na. Présentation bi, Macky Sall moo dem jënd programme jox ko tubaab yi ñoo ko la fay tubaab yi. Mais ñii nag ñii fayuñu kenn. Voilà, doomi réew mi ñoo ci liggéey, doomi ay sénégalais bokkul. Te ña Macky Sall fay ñooñu xamuñu réew mi, ci ajak jag lañ jóge, ñooñu dañ laa mën a defal lu baax. Ñii nag doomi réew mi dëkk ci réew mi, xam jafe-jafe Sénégal ci secteur bu nekk la ko gàllankoor, ñu liggéey ci lu mucc ayib, ñoom lañ présenté Sénégal yi. Yéen da ngeen di ruube, xam nga ruube ngeen di def, yi ngeen di def politique jaru ko. Nañu sukkandik nañ réew yëpp ñu ngi xool nu ñuy yokk, waaye ngeen nekk fii xam nga di wax ci détail quoi. Ah non, saa ñun weesu nañ, ñun patriote yi weesu nañ niveau bi quoi, dañ leen a raw. Xam nga li Macky Sall def, dama doon joxe exemple. Gis nga tubaab yi bi waa Guinée Conakry forcé pour laaj seen indépendance, ni ñu leen def, dañoo jël ay faux billets yu bari dugal ko ci seen circuit économique, mu yàq xaalis, waaw, mu yàq lu bari ci économie bi. Cette fois-ci nag dugaluñu ay faux billets, mais dañoo jël liquidité bi nga xamante ni mooy tax réew, xam nga xaalis il faut muy circuler ci réew. Dañu jël ay milliards milliards rënk ko ci ay saaku. Ñoom Farba Macky Sall noonu la def. Ils ont pris beaucoup d'argent en liquide, en liquide moom lañ denc. Ça veut dire que léegi xaalis nu mu doon tourner, xam nga du mën a tourner ci noonu. C'est-à-dire que coût boobu lañ bàyyil gars yi. Xam nga Sénégal boo xoolee day manqué na liquidité. Des fois ngay bëgg a jënd pour ñu wecci la sax problème la. Loolu la ñoom Macky Sall coût boobu lañ réussir ci. Waaw, dañuy dem. Moo tax barki alxuraanu karim su ma doon ñoom Sonko du ma ci xool ay droit, du ma ci xool seen àq ak yelleef, du ma ci xool sax naan Macky Sall ay il faut ñu créer benn cour pour dañ koy traqué ji jàpp ñoom Farba Ngom ñoom ñëpp. Bu ci xool waa APR, buñ ci xool seen àq ak seen yelleef. Laam nu nit def dafa ne lu nit def def ko loo ci xool seen àq ak yelleef jaruñu ko, parce que dañoo, ils sont méchants en fait, ils sont méchants, bëgguñu réew mi. Keita xam nga ne tey boo nekkul ci parparloo nga xool gars yi ñu doon présenté ne réew mi ñi ko yor wallaay azim ak ñi ko yoroon du benn. Ñi fi nekkoon politiciens yi ñoo fi nekkoon sonal askan wi di génn di fen ba muur boroom xam-xam yi. Xoolal ñii ñu ñuy sullee talent yi léegi. Les Sénégalais lu ñu manqué xawma lu ñu manqué, waaye du ressources humaines. Yàlla dañu cee may ressources humaines macha allah. Ay professionnel ñoo toog di wax xam-xam bu sell teg ko fu wóor. Tubaab yi sax dañoo yéemu tey, tubaab yi fa newoon ci wàllu programme yi ñuy bind yëpp muy projet moom rêve la rek, projet rêve la. Nga teg programme c'est technique, yaa ngi dégg, programme c'est trop technique. Ñoom ni ko Sonko defee ci référentiel bi, secteur bu nekk fooy jëlee financement, loolu dafa am solo de. Xam nga di wax nii rek yomb na te doo wax fan ngay jëlee financement te doo laal budget, doo impacter sa budget li nga xas ba programmé ba pare. Loolu yëpp nga détaillé ko pàcc par pàcc. Programme am na solo, projet am na solo, mais xam nga fan la problème bi nekk? Loxo yo koy doxal déroulé, foofu la différence bi nekk. Pas nag dañoo fal ñu jub ñoo xamante ni billaay projet bi bu Macky Sall bi moom gis nga doon doxal sàcc, ay sàcckat yu mag lañ. Programme bu baax boo ko joxee ay sàcc du am benn, amul benn njëriñ. Ñii li ñu liggéey nii baax na, ñu koy dérouler aussi ñu jub lañ, comme jub jubal jubbanti. Moo tax ku tëdd rek nelawal. Waaw, programme yi seen différence mooy ca loxo yi koy dérouler, foofu la problème bi nekk. Voilà,